Alhamdulillah.
Yal na Yàlla jàpp ci suñu loxo ñun ñëpp.
Bul fàtte abonné.
Jërëjëf Imam Hassan Seck Cissé wala Cissé Seck ci kaddu yu am solo yooyu. Fàttali nga ñu fa tabarakallahu jaar-jaar yi nga xamante ni Mawlana Cheikh Ibrahima Niass radiyallahu anhu si la jaar. Damay ñëw si Serigne Dame Oustaz Pape, xam nga ne gàmmuwaat bi passé ñoom ñii ñëpp dalal nañ leen, ñuy ay boroomi xam-xam yoo xamante ni fa tabarakallahu pays bi yëpp ak addina bi yëpp dañ leen di bàyyi xel. Sëñ Dame, ma bëggoon nag ginnaaw bi Imam Hassan pare nga ñëw ak ñun dëkk si Baye si radiyallahu taala anhu, si xam-xam ak ni mu ko wasaaree si biti ba convaincre, comme ni ko oustaz Pape Hann waxee, ñoo xamante ni déggantewul woon sax li nga xamante moom moo di ay làkk. Te loolu li koy firndeel mooy suñu mbokk nusallimu alayhim ixwana alladina jaa'u min biladin shatta, Tchad wa Mauritania wa Soudan, hakada sanati ilaykum insha Allah ba'da qalil. Donc loolu day wane Mawlana Cheikh Ibrahim radiallahu anhu ubbeeku gi nga xamante ni tey jii nii def na ko. Baye international, Baye ni mu convaincre si xam-xam ba yóbbu faydu bi tey jii nii foo xamante ni àddina bi yëpp tey ñu ngi koy coow. Mawlana Cheikh Ibrahim radiyallahu anhu.
Radiyallahu anhu. Jërëjëf Oustaz Hassan, laaj nga ma laaj gu ma neex, nga may ma tuuti. Suma mbokk Oustaz Hassan li mu def sama sëriñ Mawlaay Cheikh Aboubacar, maa ngi koy nuyu, ibnu Mawlaay Cheikh Mouhamad Nazir. Baayam ku bëgg xam-xam Madina rek, buñ la ko laajee da nga ko joxoñ. Ki représenté xalifa bi fii muy Mawlaay Cheikh Mouhamadou Lamine, keroog bi way juri kii wàccee liggéey ci weeri gàmmu, dafa nekk ci biir avion bi téye xalimbaam naan: muznatul xuzni qad aradna jamian lixtifaa naziri fi zarrabii. Niiru naqar xin na si suñ kaw. Ñu ne ko lu xew? Mu ne naziru làqu na. Ñu ne ko kuy naziru? Mu ne suuratu cheikhi baynana.
Macha Allah.
Suuratu cheikhi baynana qad tawaarat fa huwa xaqan sulwatun lil jamii.
La ilaha.
Mu ne kooku moo doon netaalu sëriñ bi ci sunu biir.
radiyallahu
Dem na fi ne suuf si amatul benn njëriñ. Maa ngi lay nuyu sëriñ bi, di la wax ne maa ngi nuyu sa xalifa Mawlaay Cheikh Baye ca Gàmbi, di nuyu waa Gàmbi yëpp. Imaam Abdallahi ba mi ngi may bind di la nuyu léegi, macha Allah. Waaye du ma ñàkk a nuyu Gàmbi, ñu ngi oote rek naan tey émission bi ñoo ko moom. Maa ngi nuyu suñu xalifa Mawlaay Imaam Mouhamadoul Mountakha.
Macha Allah.
Mi nga xam ne imaam bi muy wax léegi, Mawlaay Alxaaji Abdallahi bi ñuy jënd lew nañu seen ba maami imaam di maam Cheikh Omar Faye, moom la bindoon lettre bi muy wax ni.
Macha Allah.
Nga xam ne Mawlaay Cheikh Ibrahim radiyallahu anhu moo ko bind.
Macha Allah.
Dégg nga, maa ngi nuyu macha Allah Cheikh Aboubacar bu baax a baax a baax. Waaye li nga ma laaj muy Mawlaana Cheikh Ibrahim
radiyallahu anhu.
Oustaz Hassan, dama dégg Oustaz Pape di la wax ne tey dañoo bëgg xam dëgg-dëggi Baye.
Kay.
Non, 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 Baye du ma ci wax. Déedéet, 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 déedéet. Bu ma nee la Baye fu mu juddoo, loo may wax? Taïba Niassène. Déedéet, Baye juddoo Taïba Niassène.
Déet waay.
Déedéet.
Ay Cheikh Dame.
Lu tax ma wax la loolu mooy li xew yépp ci biti te Cheikhul Islam def ko te mu te ñu bari. Ba fii may wax ak yow, kooku ki juddoo Taïba Niassène defu ko. Baye Koosi la juddoo. Lu tax ma ne la Koosi la juddoo mooy Ibrahim Niass mi ñuy wax, nga xam ne doomi maam Alxaaji Abdullahi Niass la ak maam Asu Jànqa. Bi mu juddoo, góorgóorlu, jàng xam, liggéeyal baayam, am barke. 1929 muy 1929, Mawlana Cheikh Lislam Alxaaji Ibrahim ca gàmmu ga di rabi, dégg nga, weeru rabiu, mu tàllal loxoom ne loxob Cheikhu Tidiane ngi, loxob yonantoo ngi, ñoom ñaar kuñ raw boo tegee fii sa loxo ma jox la li ñu doon joxe.
La ilaha illallah.
Ñu dem Koosi rek rek.
ليس فيه بقية وما هو إلا المصطفى للمناقل. وما هو إلا أحمد ومحمد وما هو إلا ما وراء الأقاول.
Jërëjëf Ñas.
La ilaha illallah.
Baay Cheikhul Islam Ñëw Koosi, gars yi ñu ne waxkati olof yi ñu ne ñu waykati olof yi ñu ne ñu jël ko yóbbu Koosi jox ko daara.
Radiyallahu.
Bés mu oo taalibeem bi ñuy wax Maam Malle Caam, ne ko: Malle, bu subaa nga ñëw ma yónni la. Mag ñi dañoo amoon dogu.
Maam Male fanaan ci buntu néeg Cheikh Ibrahim.
Radiyallahu anhu.
Mu ne bi Baay di ubbi bunt bi ne kooku kan la? Maam Male mu ne dafa dégg aalamul ulwi ak aalamu sufli yëpp jokkaloo, mu dégg ay cëram yëpp ñu ngi naan ko neel man la Baay, Baay man la Male, Baay man la Male. Turu Baay kon Maam Male moo ko njëkk a wax. Ci li tax ma ne la Baay gi foofu la juddoo, mooy biñ demee ba indu bis bi yëpp Koosi ñëpp a ngi naan Baay, Baay. Maam Assu Jànq mi nga xam ne moo jur Mawlana Cheikh al Islam Alxaaji Ibrahima radiyallahu anhu, maam Aïchatu Jànq moo ne ko: Ibrahima, man de dama dégg waa dëkk bi yëpp naan la Baay, Baay, ndax man mën naa laa wax Baay? Mu ne ko: sama ndey xoo wax Baay de, ndax lépp lu am ruux rek man maay baayam. Kon mooy abul arwaaxi Mawlana Cheikh al Islam, ndax wax na ko, nee na bi muy jógee ci pay ba talaqa minni kulla ruuxin mujarradin safa waqti wal amru xayru mariji. Cheikhul Islam nekk gim nekk foofu ci Koosi, nekk na fa, nekk na fa, comme ni nga laajee ci nim tasaaree xam-xam laa lay wax. Ñam fa nekkaloon jamono jooja ñuy ay ndaw, mujj nekk mag yi, bàyyi def na leen afit iyaanu hada darsi fuqtum afadilan kay taqtanisu an alfiraaqi almasaila.
Fuqtum afadilan.
Fuqtum afadilan, yéen ndawi darsu bi, jéem leen ngeen gaaw njëkkante ci kawe, dégg nga ko, ci lu gën ci xam-xam ngir préparation yi ëllëg, parce que am na ñuy ñëw ëllëg ñoo xam ne bu ñu leen laajee ngeen tayal, dégg nga, dañuy bu ñu leen laajee xamu leen dañuy tayal. Cheikhul Islam Mawlana Hadj Ibrahim noonu la formé Koosi, ndaw ya fa nekkoon ak mag ñi nga xam ne ñoom lañ doon tudd léegi, suma moom Alxaaji Ma Abdou Ñang radiyallahu anhu, nga xam ne 1924 la njëkk a joxoñ Cheikhul Islam ne bazaga shamsu alayna wan jala zulma dalali. Maa ngi nuyu sunu xalifa bi Mawlaay Cheikh Ahmad Boucar ca Taïba Ñangeen ak porte parole am Baye Abdoul Karim, ñun ñëpp ñu ngi leen di nuyu. Dégg nga, 1924 booba dara xewagut la junju ne jant fenk na kër Alxaaji Abdullah, maam Alxaaji Ma Abdou Ñang radiyallahu anhu. 1929 bi Baye waxee lii, maam Alxaaji Ma Abdou ci la ne alfu salaati maa salaami ala alxabibi sayyidil kiyaani, ci ne Baye mooy shamsu sumuusi, mooy bahrul buxuuri bam jeex. Cheikh Ibrahim yar mag ñi, toppatoo leen. Dégg nga, 29, 30, 31 Mawlana Cheikh Ibrahim sanci Madina. Anu ñu ne dafa gàddaay, ñu ne dafa am lu xew, coow li nangam ak nangam ak nangam. Mu nekk ak magam maam Mouhamadul Khalifa. Xaaji Pa wax na ko léegi, ñaari kuy duñ bokk mbalka. Bàyyi lii nekk ak moom tey xajutoon lew na, ndax maam Mouhamadul Khalifa mii di magam, bàyyi bi mu koy cité dafa ne man kal xalifati, ana ku mel ni xalifa? Ñu ne ko kan? Mu ne alladi taallama minhu, nga xam ne xalifa mii ci Alxaaji Abdullahi la jàngee, wa minhu qad xawat taqadduma, ci Alxaaji Abdullahi la jiitoo ñëpp. Ñu ne ko kuy xalifa? Mu ne ay najluhu lkabiru baxra al ilmi wa faata fi sigari kull al qawmi. Mu ne mooy doomam ju mag ji, mooy géej ak xam-xam gi, moo raw ci bi muy ndaw képp kuy xuus ci xam-xam. Cheikhul Islam Alxaaji Ibrahim sañ ci Midina, toog nekk faak mag ñooñu ma lay wax, di leen préparer ci xam-xam ak dal ak dignité, dégg nga ko, ak intelligence ak diplomatie, nan la ñu war a tasaaree addina bi. Pour nga xam ne man en tant que man sans complexe damay wax ma ne bu ñuy wax Cheikh Ibrahim, bu ñuy wax ne sëriñ ci ba bàyyi ci biir sëriñ si, bàyyi ci biir sëriñ si, parce que am na loo xam ne nit bu ko defee, man du ma d'accord sax nga koy limaale ci sëriñ si. Xam nga lu tax? Baay radiyallahu anhu bi muy ñëw di réaliser li muy réaliser fii Sénégal, ñàkkuñ sëriñ. Sëriñ sii fi ne li ñu def ñoom ñëpp, koo ci tegoon ci àdduna ci loxoom, te Cheikh Ibrahim wax na ci ñoom ñëpp, koo ci tegoon àddina ci loxoom, maam Moussa Ka mu Cheikh Ahmadou Bamba mi ñàkk kiñaan daf ne yaa ahla tijaani, daw leen toppi Barhama, mbaa léegi ngeen mel ni bal si sanoo bala ama. Yaa ngi dégg? Ukammilu, macha Allah, ukammilu, ukammilu. Yaa ngi dégg? Kon Cheikhul Islam ci xam-xam la demee. Te Oustaz Hassan, mais tey lu garaaw am na, gars yi seetlu wuñ ko.
Mooy lan?
Mais xaw ma ñen ñoo waxtaanee bis bii, mais garaaw nañ trop.
Ah déet waay.
Non, ñi waxtaanee bis bii ba jàpp ko fii. Non, ñu garaaw lañ.
Lu tax nga wax ko?
Cheikhul Islam Alxaaji Ibrahim Bisi tey bii mooy bis bi nga xam ne waaj na wax nit ñi ne dogu naa pour dem Makka.
radiyallahu anhu. Bésu tey bii.
Bisu tey bii mooy bu weeru koor bi xaajee.
Kon Baye moo tànn bésam.
Cheikhul Islam moo tànnal boppam bisam, moo ko wax, nee na fa fi intisaafi ramadana qawiya azmi ala safari ila alxaramayni alsharifayni li adaai faridati alxaji. Fa fi intisaafi ramadan, Bi weeru koor xaajee.
Waaw.
Man Alaaji Ibrahim, ci la sama dogu dëggu. Dégg nga? Ci la sama dogu gi dëggu pour ma lan dem ca xaramayni sharifayni. Ngir lan?
Allahu akbar.
Pour aji li adaai faridati alhajji wa xirsi ziyarati alwasilati al uzma, pour ziyaara ki nga xam ne mooy wasila gu mag gi, sayidina wa mawlana rasulullahi, bàyyi na sallallahu alayhi wa sallama, wa sharafa wa majjada wa karrama, soppeeb Oustaz Pape bi, cheikhul islam mawlana Alhaaji Ibrahim.
Radiyallahu anhu.
Gis nga bi mu demee, moom Mawlana Cheikh Ibrahim, ci xam-xam nga may wax. Baay bi mu demee, bi mu duggee Madinatul Munawwar, falaa lay demal directement. Dafa bind maami suma soxna si toog, Mawlaay Cheikh Alhaaji Mouhamad Zeynabu Ñas. Dégg nga, maa ngi nuyu xalifaam Maam Bachir, ne ko: Alaaji, jaaza Allahu anna walidana afdal aljazai, wallahi la ni'mal walidu huwa. Yal nañu Yàlla fayal sunu baay Alxaaji Abdallahi, baay ju mel ni moom neex naa baayoo. Mooy lu sax Xasan doon wax léegi. Te entre parenthèse, maam Alaaji radiyallahu anhu dafa am benn waay bu dëkk Guinée gént ne dafa gént gis maam Asu Jànq biir aljanna muy bànneexu xéewal gu bari. Mu ne ñu toog di ko xool ba mel ni ñoo xam dañu stiif. Mu ne ñu dégg rek, dégg benn riir ci gannaaw, ñu geesoo gis yonantu bi sallallahu alayhi wa sallam mi nga ànd ak Cheikh Tidiane ak maam Alxaaji Abdullahi Ñas radiyallahu anhu. Mu ne bi maam Alaaji ak seeg li mu leen wax, daf na leen: atataajabuuna bi amri xalilati Aïchatu? Moo jaa ma ndax yéen da ngeen da jommi ci mbiram sama soxna Aïchatu? Ñu ne ko waaw. Mu ne: kulluha bi barakati ibnihi Ibrahim. Aïchatu jànq de li muy dund ci aljanna nii yëpp barkeb doomam la Ibrahim. Ma ne loolu tumuranke la. Doom dana barke, ñu ne yaay jaa liggéey, waaye yaay ji barke bi muy dundee barkeb doomam la. Maam Alaaji Abdullahi Baye Baye mooy wax. Mu ne waa ji ne ko: qul li Ibrahima fa inna Allaha wahabahu bi gayri kasbi ahadin. Waxal Ibrahima ne ko Yàlla moo ko may lim ko may, kenn fàggalut ko ko. Moo tax cheikhul islam ànd ak Baye Ñasam googu nga xam ne mooy mbootam, dégg nga, dugg Madinatul Munawwar, bind lettre maam Mouhamad Zeynabu Ñas radiyallahu anhu, ne ko yal nañu Yàlla fayal sun baay, ndax lii yëpp moo ko sonnee. Ne ko maa ngi nii jàkkaarloog rawda yonantu bi sallallahu alayhi wa sallam, di la bind lettre bii. Bu may dugg ci jumaa ji, embouteillage dafay am. Ñii naan ma ee buur bi, ñii naan ma ee borom xam-xam bi. Ku nekk a ngi am ci man aajo, ñii di am aajo zahir, ñii di am aajo batin. Te cheikhul islam, lu tax ma ne la ku garaaw la ci xam-xam mooy Oustaz Hassan, réew mi xam-xam yàgg na fi de.
Dëgg la.
Te li Oustaz Pape wax léegi, Cheikh Ibrahima ku ko bëggut wala nga yéemu ci moom, dafa am lu nekk sa xol bi, dafa am lu nekk sa xol bi.
Radiyallahu
Te baay mag ñi yàgg nañoo firi alquran ci réew mi, mais cheikhul islam rek laa gis kuy corriger Jalaalayni.
Radiyallahu anhu.
Boo demee ci tafsir bi, suratu Ali Imran bi alquran di wax ne inna awwala baytin wudia linnaasi lalladi bi bakkata mubarakan, cheikhul islam radiyallahu anhu bi mu ciy wax dafa ne kaaba gi nangami yoon lañ ko tabax, daal di wax ne ñi ko njëkk a tabax mooy malaaka yi, ñaareel bi mooy aadama. Bàyyi ne Jalaal nag xalimbaam daf ko rëcc fii, parce que ba Jalaal dafa ne diggante tabax ak malaaka yi ak tabax ak aadama gi 40 at moo ci dox. Bàyyi ne ko déedéet, du 40 at de. Mu ne ko Jalaal, da nga am loo jaawale. Li nga jaawale mooy aadama bim tabaxee kaaba gi jugee na Inde, gannaaw buñ ko génnee aljanna Inde lañ ko yóbbu. Jugee na Inde di aj si 40 at. Ñu ne yonantu lan la daan war? Yonantu sallallahu alayhi wa sallam ne benn daxaba attanut aadama, daf daan dox di ñëw. Cheikhul islam ne 40 yooyu moo tax xalimbaak Jalaal rëcc. Mu ne 40 at moo dox ci diggante bi, waaye déedéet, bàyyi ne 200 at la ak 40 moo dox ci diggante tabax ak malaaka yi ak aadama radiyallahu anhu. Musuma gis kuy corriger Jalaal. Kon xam-xam bi du ordinaire. Cheikhul islam du nit ordinaire. Mais cheikhul islam, damay faral di wax ne mécanicien ci garage lay ne, mooy defar oto. Du oto moo tax mu mën koo defar, mais cheikhul islam moom garage la bu ñuy defaree sëriñ si. Moo tax ci biir foofu noonu, bisu tey bii lim tombet, bi mu demee 1936 la déparé këram. Dégg nga, bi mu duggee ci biir bato bi la 37 teru, ci la ko fekk cheikhul islam, ci la dajeeg ponkali borom xam-xam yépp. Bàyyi na Alxaaji Mouhamad Zeynabu, ñi ngi ma fii booleeg ay borom xam-xam yoo xam ne dañ leen di joxoñ ci baaram. Ku ma dajeeg rek da nga ma wax ne yaay cheikhul islam. Ñi ngi may invité ci ay jotaay, ku ma dajeeg da nga ma wax ne yow yaay cheikhul islam. Kon cheikhul islam fi nga xam ne xam-xam fa la ndëpp la këppoo, fa la ballee, Foofa lañ tuddee Mawlana Cheikh Lislam Alhaaji Ibrahim, mi nga xam ne xam-xam rek ak Alquran bi Sëriñ Bay doon jàng, nga xam ne wax na ne bihi urajji nasri wa nasra fariqi, ci Alquran laa yaakaaree ndimbal ak ndimbalal mboolem ku ma topp man Alhaaji Ibrahim. Gaa yi naan ban secret la àndal Ibrahima Niass mii, fu mu dem ñu joxoñ ko, fu mu dem ñu teg ko ci kaw, ñëpp déglu ko. Bàyyi na inna sirri kalaamu rabbil mubin ay ilahi alladi bihi nastainu. Man sama mbóot wax Yàlla ji rek la di muy Alquran. Sama mbir tumuranke wut. Li oustaz wax dëgg la, bàyyi dafa góorgóorlu, dafa jàng, dafa xam, mais nag Yàlla may ko lam waxoon Seydi Ahmad Tidiane, summa rabbi aata lahu maa yashaau. Topp Yàlla may ko li ko soob, may ak Cheikhul Islam Alhaaji Ibrahim, surtout ci wàlli xam-xam. Xam naa boo dugg see waxtu wi sax xam naa duñu ko may, waaye boo dugg see da nga gis ne dëkk yi gën a jaaxal nit ñi ci xam-xam ñoo gën a jommi Cheikh Ibrahim. Te waa Mauritanie yaa ngi ñuy toog. Cheikhaani mën na abba wax na ko ne ko falil ulama bi ilmikum imtidaadu bikum saaru ida suilu ajaabu. Dégg nga, fa kam qad jaakum minhum su'aalu wa kam qad jaahum minkum jawaabu bima fi lkutubi qad tati wa tati bima lam yaati qattu bihi kitaabu. Mu ne ko borom xam-xam yépp bu ñu leen laajee si sa xam-xam la ñuy tubb pour tontu. Ah, kon Oustaz Pape, yaakaar naa ne Cheikhul Islam xam-xamam buñ ciy wax, buñ duggee Mauritanie, dugg Égypte, dugg Arabie Saoudi, nga xam ne xam-xamam bi daf cee boole woon ñàkk complexe. Fi ma koy tëjee ci ñàkk complexe gi, Seydi Allal Alfasi, oustaz xam na ko. Seydi Allal waa Fass la woon, mbokk ci rabita alamul islami, ponkal la woon moo xam ne rabita bi yëpp dañ koo wekk ngir xam-xam, bu waxee kenn du ci teg baat. Ñu dem ci rabita bi, benn conférence am, Allal jël micro wax ci Sénégal, ne rabita bi maa ngi leen di yëgal ne Sénégal, Senghor dafa jàpp ku ñuy wax Mamadou Dia, dem tëj ko Kédougou. Ñun nag rabita am nañ ci part de responsabilité, dañoo war a jóg ñun def itte pour dem toju kaso goo génnee Mamadou Dia. Cheikhul Islam radiyallahu anhu ak fulla ja, Cheikhul Islam ak bëgg Sénégal gi, Cheikhul Islam ak ñàkk complexe gi, Cheikhul Islam mi ne ba ma jugee yoon yu bëri xaaxaam, xam-xam laa ngàndaayoo ak muñ. Bàyyi jóg yëkkati loxoom radiyallahu anhu, ñu ne ko ihi ya Cheikh Ibrahim. Mu ne Allaal, yow yaay wax loolu? Allaal, yow Maroc gi nga dëkk di, ñaata nit ngeen tooñ tëj te kenn waxu dara? Égypte gaa yaa ngi nii, ñaata nit lañ fa tooñ tëj te kenn waxu dara? Algérie, Ordon, dégg nga, lim réew arab yépp, ne leen ngeen di tudd Sénégal, maa ngi wax ma ne bala ngeen a toji kese Sénégal gi, toj leen seen gos ba pare. Bu mu ko déggaat nag, dellu ci ba am toog. Xoolal fulla ji ak ñàkk complexe gi, fi mu toog moom rek moo fay ko ñuul. Allaal mu ne gannaaw gi dafa dajeeg Oustaz Baram Diop, ne ko yow sa baay dama ko mere, ah, parce que daf ma rusloo ci kanam ay borom xam-xam. Oustaz ne ko lu xew? Mu ne ko moom nangam nangam. Mu ne ko moom yëgul sax ne merloo na la, parce que moom huwa yaduuru ma alxaq xaysuma daara. Dégg nga, moom fu dëgg jëng jëm foofu la jëng jëm, parce que dàll yonent bi sallallahu alayhi wa sallam la sol. Ida saara xayrul xalqi surtout waraahu wa in xalla yawman fal masiru baidu. Te buñ ñëwaatee ci ay qualité moom Cheikh Ibrahim yu terre à terre ci biir réew mi, danañ xam ne Cheikhul Islam radiyallahu anhu, nit ñi dañ war a xam mooy kan pour ñu am jàmm.
Macha Allah, am nañu mbégte, am nañu mbégte Samadou.
Jërëjëf imam. Yaakaar naa mboolem téléspectateur bu jàkkaarloo woon ak Média bég na.
Ñaaxarañ loo taalibe bàyyi la.
Ñaaxarañ loo ñu ngi koy nuyu moom itam, fu ñuy waxtaanee magi réew mi rek mu ñëw.
Ndeysaan.
Xam naa sama question dafay jëm ci diggante Maulana Cheikh Ibrahima Niass ak Seydina Muhammad.
radiyallahu anhu Allahu akbar.
Ndax benn mag daf ma wax ni ma boo bëggee xam jamono bi nga xam ne Maulana Cheikh Ibrahima Niass daf ciy bëgg, mu ne ma jamono yépp a ko neex, waaye weer wi Seydina Muhammad ganee àddina nee na buñ ko daan dëgmal da ngay yëg ni bàyyi am na mi ngi ci beneen jamono.
sallallahu alayhi Allahu
Maanaam ci jamono boobu lay gën a kontaan, ndax digganteem ak yonent bi alayhi salaatu wasalaam Nga xam ni wax na ko lu nekk.
alayhi wa sallam.
Boobu ba léegi nag maa ngi hésité, damay laaj Baye Niass ak Cheikhou Tidiane wala ma laaj Baye Niass ak Seydina Muhammad, waaye dafa mel ni Baye ak Seydina Muhammad daal.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Bëgg naa nga faram fàcceel ma ko.
Waaw, Baye Niass radiyallahu anhu ak Seydina Muhammad
sallallahu alayhi wa sallam.
Moom mooy léppam.